Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin alfatixi lima ugliq walxaatimi lima sabaqa naasiri alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaq qadrihi wa miqdaari alazim. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen santaat bu baax ci suivre bu ngeen ñuy suivre ci chaîne bu am solo bii nii di Asrar Officiel. Tey nag ñu indil leen benn salaatu bu am solo, salaatu ala nabi bu am doole lool lool lool, te am njëriñ te barke lool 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 lool. Ñi koy wax salaatul ismullahil azam, maanaam moo di salaatu ba nga xamante ni mooy di tawassul ci tur Yàlla bu màgg boobu, tur Yàlla bu nëbbu boobu xamante ni ñu néew ci góor Yàlla yi ak ci nitu Yàlla yi ñoo ko xam. Salaatu bi nag, maanaam salaatu, mën nañ ne salaatu nuur la, maanaam salaatu gu ànd ak leer ci képp ka nga xamante ni mi ngi koy jëfandikoo. Ay njëriñam nag kenn mënu ko lim. Képp ka nga xamante ni bëgg na di gën a jege boroomam, di gën a jege leeru Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na fexe ba di jëfandikoo salaatu bi. Xam ni salaatu gu raar raar gu raar lool la, néew na nga dox gis ko ci jamono ji. Képp ku bëgg barke, teraanga, xewal di la dikkal ci fu ne ak tawfeexu suñu borom di la wuyu si, am na nga fexe di liggéey salaatu ala nabi bii. Ni ñu koy liggéeyee nag daa am yoon, yoon gi nag laa leen bëgg indil ci tey jii nii. Képp ku ko bëgg di liggéey mën na koy liggéey ci waxtu juróom yi, waaye nag bum ci weesu 12 lim bi, maanaam 12 fois la koy liggéey ci waxtu julli bu nekk, waxtu julli juróom bu nekk. Bu fekkee mënu ko liggéey waxtu julli juróom gu nekk, mën na koy liggéey suba ak ngoon. Ci suba si mu su xëyee ba julli fajar ba pare, mën na ko def 12 fois. Balaa muy tëdd tamit mu def ko 12 fois, ndax salaatu bi dafa am doole lool, ndax branché gu mu branché si ismullahi al azam moo tax ñi bañ a ëppal ci lim gi. Ndax ismullahi al azam dafa doon lu fort, lu màgg, lu tedd, doon kanzil kunuz ci ku ko xam. Maanaam si bis yi lundi ba dimanche mën na koy liggéey suba ak ngoon, 12 fois le matin, 12 fois le soir. Guddi ajuma nag may nañ ko si mu liggéey ko 92 fois, mu jàpp turu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, def ko addiya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Salaatu bi nag moo di: Allahumma inni as'aluka bi xaqi ismika al azam salli ala Muhammad wa zidni nuuran wa zidni nuuran wa zidni nuuran wa habli nuuran ala nuur. Ma indiwaat ko: Allahumma inni as'aluka bi xaqi ismika al azam salli ala Muhammad wa zidni nuuran wa zidni nuuran wa zidni nuuran wa habli nuuran ala nuur. Ni lay liggéeyee salaatu ala nabi bi. Maa ngi leen di sant bu baax ci teewe ngeen teewe waxtaan gi ak suivre ngeen ñu suivre, di ñaan Yàlla defal leen ci barke, sutura, tawféex ak taysiir, fajal leen ci seen aajo yi ngeen di sàkku yépp, defal leen teranga àdduna ak alaaxira. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.